La parti politique. Yow it nga am sa APR mu nekk sa parti politique, nga am si lu ne nag, nga am si lu ne. Man boo toogee di wax nit ñi que amoo dara si APR yi, yow loolu ñeneen nga koy wax, mais pas man. Yow xam nga, xam naa ñaata ministre ñu la jox ay millions, xam naa, xam nga ñaata directeur yu la jox ay millions, xam naa, xam nga. Mën nga toog nag sa TikTok naan aw ma dara si parti APR. Ñi amul dara si parti APR mooy ñi nga xam ne tiset lañ ci am ak vax. Mais millions yi nga am si parti APR, man personne aw ma millions yooyu si parti APR. Donc reste reste reste, xamal sa bopp waay, s'il te plaît. Ah, nit doo fëq jëf. Marème Faye Sall, lu mu dee dee lekk nga xaalisam. Les ministres de la République, bu dee 30 ministres, 25 ministres yëpp lekk ngeen seeni millions. Amul ministre bu la mos a may 500 000. Ministre bu la may 1 million lay déparé jëm kaw. Am na ministre de la République sax bu la may 12 millions, 12 millions, 12 millions. Xam nga, xam na, xam nga, xam naa. Un ministre de la République bu la may 12 millions.
C'est bon.
Am na directeur yu la may 5 millions. Am na ministre de la République yu la may 3 millions. Am na bureau yu ñu doon ànd maag yow, directeur yëkkati 1 million jox la, yëkkati ay téléphone jox la. Am na beneen directeur, iPhone 15 bi nga yor, directeur bi la ko jëndal, mu la ko jëndalee 1 million. Donc boo toogee naan aw ma dara si nguuru président Macky Sall, arrêtel, bàyyil comédie bi, bàyyil théâtre bi. Fii gis nga am nay jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am na ku ñëwoon di ko yelawaan, di ko bisabilillah. Mu ne ko: "Lan nga am sa kër?" Mu ne ko: "Aw ma dara." Mu ne ko: "Am nga dara, lan nga am sa kër?" Mu ne ko: "Am naa fa matelas, am naa fa lii, am naa fa laa." Mu ne ko: "Dama la andi matelas bi." Ba mu ko andee, mu ñëw mu jaay ko. Mu ne commencé si jaay gerteeg ak leneen ak leneen. Si la commencé di jaay ay gerteeg di jaayantu, si la dem ba am jënd lu mu mën a jënde sax kër, waxatuma la matelas. Tey li ngay toog fii di deedeelu di naan man aw ma ku ma dimbali, am naa problème lois, te ku xool yaa ngi yor iPhone 15 bu jar 1 million. Demal jaay iPhone bi benn 800 000, 800 000 loo si door si liggéey, Yàlla sunu borom ubbil la nga am ay million. Am nay jigéen yoo xam ne jën la ñuy jaay, jën 10 000 la ñu dooree, 10 000. Am na ñu nekk Petersen, 30 000 la ñu dooree. Am na ñuy jaay ay diw, 20 000 la ñu dooree. Donc arrêtel, s'il te plaît. Dañoo ñëw nag si sa live barki dem, njëkk naa fa ñëw, ma ne la jël ma, nga ne kali dinaa la jël après, si laa sax dem. Tey jii bu doon nit kuy liggéey nga, nit ku gëm boppam, tey jii waroon nga mën a am sa këru bopp si millions yi nga dajale si nguuru président Macky Sall. Lan moo tax nga toogoon fi def sa Fuuta Tampi, Fuuta Tampi, ba Ousmane Sonko téye sa loxo yëkkati si kaw, opposant bi fu ñu toog invité la, nga jékki-jékki ne leen kat leen ndeyam fële, nga dellu si président Macky Sall? Est-ce que ndox bu tàng rek la woon bu àndutoon ak suukar? Déedéet. Kon arrêtel, s'il te plaît waay, arrêtel, arrêtel, s'il te plaît, arrêtel. Yaa ngi jaay say Lagos ak say vax ak loolu, c'est bien bon, nga góorgóorlu, nga liggéey, nga fas jom. Politique nga bañ si waxati, nga bañ a waxati si politique, parce que boo waxee si politique tey lii, suba nga ñëw wax lee. Nit da ngay gëm sa bopp. Amul benn jigéen bu nekk Pastef waroon la ëpp fulla ak fayda, mais da ngay ñàkkloo sa bopp fayda. Benn jiji bu la jëlee kay di jooy, benn mama jaata bu jëlee ngay wax foofu di jooy. Boo live démb, maa ngi gis yaa ngi live di jékki-jékki naan Pape Malick Ndour lacrymogène yi. Kan moo ko fekkee? Looy weeree Pape Malick Ndour? Et pourtant nekkoon nga chargé de mission si Pape Malick Ndour, maa la si dugal. Chaque weer yaa ngi doon jot 30 000, kenn yëgu ko woon. Yaa ngi doon jot si Pape Malick Ndour chaque fin du mois, chaque fin du mois, chaque fin du mois. Tey taxaw di ko jéem a saboter, di ko jéem a tuutal. Gars yi, tapote leen live bi, s'il vous plaît, tapote leen live bi. Nit da ngay xam savoir garder. Pape Malick Ndour bi nga toog démb ñëw sa live naan Pape Malick Ndour dafa ñëw daw dem yoonu géej ba waa Pastef fi jël di ko kokkali, di ko saboter. Mais sangal sutura Pape Malick Ndour, il a tout fait pour yow. Ngir war a rus sax jigéenu Pape Malick Ndour bi nga xam ne yëkkati na ay millions may la. Xam nga, xam naa, bëgguma tudd turam. Jigéenu Pape Malick Ndour boo xamante ni alalu boppam la yor, day dem Amérique, day dem partout dans le monde, yëkkati ay millions may la, nga rus kooku sax. Parce que keroog kooku ba nga toogee fi sax di jooy naan amoo kër, dañ la génne kër, kooku ba kooku daf ma woo.
Ñama Kaliphone Fouta Tampi dama dégg mu toog si réseau yi di jooy naan amul lu mu fayee luwaas. Kooku neen léegi xaaral nga dem fenn Pikine wala feneen nga wuti foofu luwaas mu yoreel la ko mu fayal la ko. Xanaa kooku deselatu la dara, sa moroomu jigéen la. Kooku deselatu la dara, xam nga turam, bëgguma tudd turam fii. Jigéen la, ndaw la, sa morom la. Mu woo ma ne ma waxal Fouta Tampi mu dem Pikine wala Parcelles wala fu mu mënti doon mu wut appartement maa fa koy fayal. Xanaa kooku bëgg na la. Kooku xanaa bëgg na la. Léegi bu kooku ëlbate ko tey nga gis kooku nu mu mel ak Pape Malick Ndour nii la ñu def kole bokk ndey bokk baay presque. Nga ëlbati ko bëgg luy neex Pastef ba ñu doore la kër Masani kay garde corps Pape Malick Ndour. Arrêtel sa comédie bi, pour lan sa comédie boobu bëgg luy neex waa Pastef? Arrêtel. Looy wëree luy neex waa Pastef? Man bañuma nga dal si benn ministre de la République, am nga si droit nga dal ci kaw ministre, dal ci kaw directeur bu deful liggéeyam, citoyen nga, am nga ci droit. Mais sabotage bi pour lan la? Sabotage bi pour lan la? Ëlbati ko naan man de opposé wu ma, man de opposé wu ma, opposé woo, mais demal nga toog nga xool ndax waa Pastef yi dañuy ñëw dugal la seen biir. Waa Pastef yi bu ñu ne woon Sénégal kaay leen ñu rey nit ñi àndut ak Pastef, yow la ñuy njëkk a tudd. Yow man sax mën nañ ma concevoir benn nii parce que dañuy toog naan Kaliphone ne mës na saaga yaay Ousmane Sonko. Loolu la ma waa Pastef yi di mere, seen problème la. Ñoo ma saagoon, ma saaga seen ndey fu gën a métti, xeex la woon. Man loolu nëbbatuuma ko. Ñoo ma saagoon sama yaay, ma won leen ni sama yaay moo ma gënal yaay Ousmane Sonko, ma saaga seen ndey te benn yoon boobu la woon. Yow toog nga fi Ousmane Sonko teppi nga tuunu njaga sek bi, vidéo yi ñu ngi fii, yaa ko wax. Loolu waa Pastef yi duñ la ko baal. Ousmane Sonko toog ci ay plateau télé, man musuma toog fii di naan Ousmane Sonko góor jigéen la parce que leeruma, musuma ko wax, loolu du samay wax. Parce que bu ma toogee fii di tuumal Ousmane Sonko lu ma àndut ma àndut ak moom, du ma toog fii di ko naan teppi na tuunu Njaga Sekk parce que fekkewu ma, xaw ma kuy Njaga Sekk, du ma ko def, du politique moo ma koy jaral. Mais boo toogee si plateau télé yi, plateau rajo yi, xam ngeen kuy Njaga Sekk, Ousmane Sonko moo ko teppi tuunam bi, patati patata, ay waxu dof. Tey nga bëgg ëlbatiku di jooy pour waa Pastef yi je vous aime. Arrêtel, pour lan ngay naan da ngay aimé waa Pastef yi te mu leer la leer la yàlla aimé woo leen, lu la waa Pastef mën a apporter? Nekkal nit, ah nekkal nit. Tey nga bëgg dugg sa live naan way waa APR yi ku ma song patati. Yow waa APR yi xam nañ seen benn xëy xëjul si yow de, arrêtel de. Parce que boo amee tey li ngay fay sa kër, waa APR yi ñoo la koy fayal. Xam nga, xam naa, les audios sont là, les tout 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 est là, tout. Da ngay toog envoyé ma Kaliphone waxal diw na jàpp am naa dañ may bu tribunal, audio yi mu ngi fii Fouta Tampi. Bul dugg si oto yàqu yi. Liggéeyal sa liggéey, nga concentré wu sa bopp, nga gëm sa bopp. Comme jigéenu Sénégal yi, Mame Ndiaye Savon ëpp la valeur. Mame Ndiaye Savon gënu la doon boy town, mais déggoo ko mu toog fii di wax ay waxu ñàkk faay. Dafa dem jëli fee ay diwam ñëw di jaay. Ñoom Mami Cobra gënuñu la nekk boy town. Dañoo jënd seeni diw tey ba am tur. Tey am nga tur, yàlla dimbali na ko. Gis nañu yaa ngi jël say vax ak say piis di jaay. Concentre-toi sur loolu. Nga jël say piis, say vax. Képp ku am bëgg-bëgg pour jënd si yow dina ñëw jënd si yow te xoolul politique. Nga bàyyi politique bi donc. Mais boo bëggee luy neex ay waa Pastef ne xaaral ma ñëw dal si waa kër APR yi, gars yi duñ la may ñaari yota. Loolu dam la ko bëgg wax muy leer. Gars yi duñ la may franc. Waa APR yi, xam nga waa Pastef yi dañuy naan ay 72 heures. Waa APR yi buñ la ko defal lay un an nga xam lépp dëgg la. Pression bi ngay dal bi après doo far APR, doo far Pastef. Man lu waay wax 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 bu may attaqué, bu ma dal si waa APR, ñëpp xam nañ ne c'est logique. Damay kaasal ndawu APR yi, damay ne ministre de la République yi jàppalewul ndaw ñi, ma dal seen kaw. Ñoom ñëpp xam nañ loolu. Looloo ma leen boole woon nag loolu sax ba ma doon saaga seeni ndey. C'était juste pour xeexal ndaw yi nekk APR sonn. Mais yow tey bu luy bëgg luy neex waa Pastef rek, luy bëgg luy neex benn Mama Diatta wala naan benn nitu Pastef moo nekk sangam sangam moo ma may lii moo, mais s'il te plaît, il est temps nga xam nag yaay kan nag. Xaal pulaar nga kaa xaal pulaar a fot wonde dimu. Xaal pulaar dafa am lu mu war a bañ. Waroo yàplu sa bopp, waroo yàplu sa bopp. Ñun tukulóor yi dafa am lu ñu nawee, mooy gëm suñu bopp, gëm bi ñu doon. Man pression bi ma dal bi dalagu la ci APR lu si Pastef lu ne laa dégg, nañ ko rey, nañ ko dóor, nañ ko patati ma lu ne.
Mais dama toog dëggal sama bopp ba tey jii sama liberté maa ko xeexal sama bopp. Nii lañ may laalee bant bu gudd parce que xam nañ ne Kaliphone dàqu ñu wax Kaliphone, gënuñu ëpp plateforme Kaliphone. Fu ñu waxee Kaliphone nii day ëlbatiku dam dal seen leader ba mu saf sap. Moo tax après dañuy ñëw lijjanti ji ñeneen ñu nekk si jàmm, man ma nekk sama jàmm. Waaw, nañu politique seen politique, man ma politique sama politique. Mais ku si toog Pastef di saaga ndey Kaliphone wala mën naa taal sama Facebook vidéo bi ma def démb Facebook mu ngi si 100 000 vues, dem leen ngeen xool. Amul benn tunkaraak moo laa Morgan kuy def vidéo benn fan ci Facebook moom 100 000 vues. Man damay live Sonko di gis, Jomaay di gis, waa Pastef di gis, àdduna di gis, ñëpp, procureur, magistrat, gendarme, colonel, ñëpp. Ëpp ñu ma plateforme, gënuñu ma baaxle plateforme. Dëgg rek, dëgg rek, dëgg rek ci respect. Mais boo toogee tey sa live di jaay sa jaay, commencé way gars yi, man de opposé wu ma lacrymogène yi, gars yi di ko dagati di ko dugal ci réseaux sociaux yi di la traité ku ñàkk da jom. Nit da nga war a bañ loolu, da nga war a bàyyi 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 comédie bi. Comédie bi dafa am benn moment dafa war a yem. Bonjour. Comédie bi du continuer, comédie bi du continuer. Ba ma ñëwee sa live dama gis nga naan bul tax ma saaga sa ndey, saaga waale Macky Sall. Ma ne la arrêtel. Nga naan da ngay mer, nga naan da ngay mer. Looy mer? Looy mer? Dama la yéene jàmm, yéene la salaam. Yaa ngi jaay sa jaay, jaayal sa jaay. Bu fa benn apériste duggee du la ruube, bu ko lijjanti wala nga bloqué ko, nga continuer sa njaay. Mais boo bëggee toog naan hey bul tax ma saaga sa ndey, saaga ndey Macky Sall, nga teg ko fan? Nga teg ko fan? Lu la Macky Sall def? Loolu la laaj. Lan la la Macky Sall def? Te nag bëgg nañu nga arrêté de, nga nekk nit, nga liggéey, nga concentré wu si say projet. Waxaguma fi dara nag, dara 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 dara. Xam nga ni waxaguma fi dara. Boo fi naree wax, bu ma taalee live site yëpp dañ koy reprendre te yéenewuma la loolu. Nit da ngay am fulla, am fayda. Jigéen nga, dem nga ba am sët, sa doom am na doom, sët, mère nga, mag nga, respecte-toi s'il te plaît. Nga xam yaay kan, nga jox sa bopp cër. Mais boo demee di toog libéré Bah Diakhaté, libéré Bah Diakhaté, nga ëlbatiku commencé comédie naan Pape Malick Ndour dañ ko door lacrymogène mu daw, Abdou Mbow de moom. Loolu waa Pastef yi ñoo waroon toog seen live di ko wax, gars yi di ree, mais pas yow mi nekkoon sur le terrain gis say camarade nga ëlbatiku di leen yoole. Abdou Mbow dafa daw, moo njëkk a daw ñëpp. Commissaire bi ñëw futee la camp, gars yi daw, Malal Diallo picc mi daw. Mais qui t'a demandé ça? Kon da nga ñëwoon si gars yi pour espionner leen, pour xam lu fa nekkoon, après nga ñëw teg ko si réseaux sociaux yi. C'est pas du tout jaadu, c'est pas loo xamante ne lu rafet la, du lu rafet, du lu rafet. Nekkal nit. Fii nag boo amee temps taal sa live wax si kaw nit, ñu nit am nañu temps bu ëpp temps bi nga am. Ñun jënduñu connexion, wifi la ñu yor. Concentre-toi sur tes projets. Am nga sa ay yére, nga xool noo ko jaayee. Tabaski bee ngi ñëw, nga wut pomme de terre ak kaani it nga boole ko si ngay jaay nga.